Ki dàq jaamu Yàlla ci nit ñi nee na del daw bàkkaar. Xam nga lu tax yonent bi wax lii? Mooy kiy daw bàkkaar ay jaamu yàllaam day sakkan, ndax lu mu def rek insha allahu def ko fay fekk, du defaat ci ginnaaw si gi lu koy yàq ak lu koy wàññi. Waaye kiy daw bàkkaar jaamu Yàlla def koy yomb. Gis nga boo yëgee diis booy diis ci yenn jaamu Yàlla yi jafe la, na nga xoolaat sa dund ak bàkkaar yi. Benn boroom xam-xam ci as-salaf dafa wax ne toog naa weer manuma jóg julli guddi ngir bàkkaar boo xam ne def naa ko. Bàkkaar day tënk nit ci jaamu Yàlla, day diisal nit ci jaamu Yàlla. Su nit bëggee woyof ci jaamu Yàlla, di tëb ci bii di dem ci bële, bunt bu mu ci fëgg mu ubbeeku, lu mu bëgg a def ci ay xeetu jaamu Yàlla mu yomb ko, na moytu bàkkaar. Bàkkaar da lay tëj, da lay tënk, da lay yeew, da lay sëf ba doo mën a jaamu Yàlla. Looloo tax yonent bi ne dawal bàkkaar di nga dàq ñépp jaamu Yàlla.